Man maa ngi fii Chikori. Du yéen a ngi nii, da ngeen a bàyyi seen soxla yëpp ñëw fi fekk si ma. Da ngeen a jël oto, da ngeen a jël oto delluwaat. Expliqué na ma te c'est très normal. Nit ki bu fekkente ne dafa def ay at ngay wàcc fenn, ñu di la fa xaar, di la fa yaakaara dara, mënoo xëy xëy suba bàyyi ko fa dem. Waaye ndegam la taxoon ngeen di fa nekk, loola nekkatu fa wala boog wàññeeku na bu baax, ba xëy na peut-être na ngeen fa doon yaatoo, mën ngeen faa bañ a continuer di yaatoo noona. Léegi nag nit ku nekk sañ nga, am nga sañ-sañu ànd ak ay nit bokk ak ñoom dara, waaye kenn ku nekk am nga sañ-sañu tamit dellu ca la nga moomal sa bopp toog. Ah, xanaa nit ki boo delloo ci la nga moomal sa bopp toog fa, kenn dootu la xatal. Chikori gii lañ am, nañ dellu si fii Chikori gii, toog fii di fi kennal Seydina Ousmane. Lu ñu am mu doy ñu sëkk, ñu doyloo ko Seydina Ousmane, doy ñu mu doy sëkk. Li ci des ay caaxaan la, du dëgg. Man loolu laa bëgg ñu def ko. Léegi bu ko defee dina ko waajal, dinañ ko waajal bu baax, ndax Daaru Musi ñun ak ñëpp ko bokk, Touba ñun ak ñëpp ko bokk, mooy kër ga ca Daaru Marnaan. Man de ñi ma xam ñëpp sax la, ñi ma xam ñëpp, ñoom Baye Moussa, ñoom ñi nga xam ne xam nañ ma bu yàgg, xam nañ ne man moom sama lépp dara mësul génn Seydina Ousmane. Sama ndaw, sama mag, sama tële, sama sawar, sama lépp dara du ci génn Seydina Ousmane. Man fii Chikori gii laa xam, ndax Seydina Ousmane rek laa xam. Kon nag dama bëgg lépp lu xewati ci bisub diine boo xam ne dañ koy def, ñu daje fii Chikori defee ko fi. Seydina Ousmane uufu ñu, ñu toog ci keppaaram, uufu ci kawam, defe ko ni ko sama borom bëggee. Buñ ci noppee mu yeewi ñu, ñu delluwaat continuer dem di ko liggéeyali ba saa bu ñu soxlawaatee xëccaat ñu, ñu dellu si waat. Dégg ngeen ma bu baax. Kon Baye Moussa ngi noonu, góor ñi ak jigéen ñi ñëpp, gumba tëx lu topp leen ci ginnaawam, buñ leen nii la fu mu direction bi fu mu jaar, yéen topp leen ci ginnaawam rek. Ndax giñ naa ci Seydina Ousmane, saa bu ne leen ne ngeen dem, ngeen jóg topp ci ginnaawam, du moom moo jiitu, mais Seydina Ousmane jiitu. Moom Seydina Ousmane daa jiitu, muy topp ci ginnaawam di dem rek. Kon nag na ngeen ko gën a jàppale ci liggéey bi bu baax. Bëgguma xuloo, bëgguma werante, bëgguma kii. Am na nu muy doxee nag, ku ko ci xool da nga ko mere, mais loolu mooy adduna. Adduna nit da ngay rafetal, da ngay ami teggin. Teggin yooyu ak worma joojee ak yar boobee moom moo nekk ci moom. Allah kulli xaalin, kon noonu lay mën a dunde. Góorgóor leen bu baax. Ndar dafa am lu leen da ci liñ ma nettali ci histoire, xaw ma ndax dëgg la, xaw ma du dëgg, waaye bu fekkente ne nañ ko waxee noonu la ko Serigne Ousmane waxee, kuy noyyi mënu ko tere nekk, ndax lu ko suñ borom nangul la ba noppi. Kon man xëccoowuma Ndar, xëccoowuma. Bu soobee sama borom, sama borom mi mu soob ba mu demee noonu, dina ma indi, te bu ma indee la fa war yëpp dinañ ko def incha allahu rabbi, te dinañ ko am incha allah. Góorgóor leen, góorgóor leen bu baax. Bu leen mayeti seen bopp jot daal, bu ngeen xëyee jàppale leen ma rek, dimbale leen ma ci ngir jëmmi Sëñ Tuuba. Dee leen julli, ndax julli gi liy tax ma di ko bëgg ngeen di ko def, daf leen di gën a dimbale ci seen bopp ngir ngeen mën a téye seen bopp ci lu baree bare. Daf leen di dimbale ngir ngeen seen i bët gën a leer ci fi ngeen di dox, lu fiy pakk ngeen mën ko gis ba mën ko moytandiku. Bu heure liggéey jotee ngeen xam ne heure liggéey dafa jot, bu kenn tëdd di nelaw, bu kenn toog di bàyyeeku. Xoola, boo génnee yor ñaari dàll, peeri dàll di jaay sax, bu benn bi jaree nga dem añe ko, bu ngoonee nga jaay beneen bi, bu jaree nga dem reere ji ko sax. Barke Seydina Ousmane moo gën tàllal sa loxo saa boo amee soxla, tàllal sa loxo ñu dala ko fay. Bu leen def loolu, bu leen def loolu. Tendance yi ma gis nag ñu dëkk ba ñu nekk ci, ñenn ndaw ñu nekk ci boobu moom, képp koo xamante ni bi yaa ngi tënku ci daara yi, loolu moom dama bëgg ngeen araamal ko. Ñun ndaw yi Serigne Touba yi ñu araamal loolu, mooy gens ak tuxum Pastef mu bari moom. Waxuma naan sàngara gi moom, loolu moom dafa jéggi dayo, mais il faut que ñu dellu si waat. Ndaw boo fekkente ne da ngaa doon ndaw te bëgg sa dund gépp nga passé ko ci gens ak tox yàmba ak naan sàngara ak jàpp ni yow loo ñàkk mandé la koy tax a fàtte, yaa ngi indi sa bopp problème. Da ngay gën a yàq sa dund te du tax nga am solution. Jaru ko. Bu leen gens, bu leen tux. Tuxum cigarette mi bu mënta ñàkk sax na ngeen ko suturaal. Boo taalee cigarette, bul taxaw di tux wala ngay dox ci mbedd mi di tux. Toogal nga tux sa cigarette ba mu jeex, nga fay ko fi nga ko doon tuxee, nga génn dox ndànk ci ay teggin. Bu leen ñàkk worma ba nit di leen gis ngeen di jëfandikoo loo xam ne dafa rafetul. Bu leen ko def, amul njariñ. Nit ki boo wanee sa bopp ñëpp gis la, boo nëbbee sa bopp Yàlla wane la, ñëpp di la gis te kenn du ci man dara. Baye Moussa, jërëjëf. Dégg.
Yàlla mooy Samba.